Nga fitu gaynde nga yor.
Ah.
Yow gis nga fit wi nga yor, man su ma ko yoroon, damaa dem fekk gaynde mu toog mu ruux ko. Kaliphone jàmbaar nga de. Man Kali, non, Kali, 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 wax fa dëgg Yàlla gaynde ga. Li nga mën a àngu ak li nga mën a dëkku, ah, yàlla na la Yàlla la fal cat. Est-ce que xam nga fan yii yëpp nag damay julli di la ñaanal rek nag.
Ah, Yàlla Yàlla na mu ñaan.
Billaay wallaay, fan yii yëpp damay julli rek naan.
Mais dama la bëgg wax ni ka.
Ah.
Boo tëddee nelaw. Ay sëñ Pape, yàgg nga ma suivre combat bu dul combat dëmb xeex.
Waaw, loolu moom xam naa ko.
Xam nga man ma gisee booyi TikTok yi di cëppi cëppi, ñi nga xam ne seen ndey yi ñoo ma doon seetaan, ñoom ñooy tug fii naan dañuy cëppi cëppi. Booy yu bëri toog si TikTok bi souvent ñu commentaire wala leneen, seen yaay yi ñoo ma doon seetaan ak seen papa ak seen maam yi.
Billaay.
Nawetu daawaati jéeg bi si réseaux sociaux bi la mu fekk. Léegi ancien gulaar bu toll ni man, booy bu ñu taxawee souvent ñu commentaire kali nii kali nii, ma ne ko yéen xamu leen lii.
Man dafa am ku ma woo, mu ne ma Mbaaya, mu ne ma Mbaaya, ma ne ko ah, mu ne ma yow de réseaux sociaux bi yëpp yàgg Kaliphone fi mu nekk nii yërëm naa leen, ñu ngi leen topp am ki. Ma ne ko yërëm ma ndax man antanuma coow li, waaye Kali moom coow li comme weñ bu dal ci koom dem yoonam. Ma ne ko man moom wax fa dëgg Yàlla duma fen, man moom antanuma coow, antanuma defante, waaye Kaliphone yëgalu ko yarama mu xola. Mu ne ma kalee ngay bati ay nenam di togg ay spek. Ma ne ko yow tamit, yow Kaliphone riiru réseaux sociaux yi da koo saf. Ma ne ko man Kaliphone Facebook laa ko doon topp, Facebook, yow coowu Facebook.
Billaay barki alxuraanul karim.
Riiru Facebook.
Sax ñu ngi wax ci man.
5 heures du matin ba minuit ci guddi, yow Kaliphone nga ne ci Facebook bi. Kaliphone, Kaliphone, yow li nga def ci Facebook bi sax defoo ko ci kii bi.
Ay non, dañoo jëm mag léegi nag, mais ñoom xam Kaliphone bu sàjjoon rek toog.
Li nga def yow li nga tëgg Yow li nga tëgg ci Facebook bi tëggoo ko ci TikTok bi.
Non, bu ma gisee ay kaña ay way song nañu Kaliphone, ma ne ko yéen kon wéeru leen, bu ngeen sonnee rek noppi. Gis nga liñ ma jéem a teg fan yi, bu doon keneen lañ ko tëj kon compte TikTok am lay tëj wala mu raar. Man nit ñi dañ may woo naan Kali est-ce que doo raar ba si kanam? Man ko yéen kon wéeru leen. Lu may raar lan moo may yëngal ba may raar?
Yow yow loolu yow Yow loolu génnewu la ci réseau, yow xam naa la yow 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 xanaa xamoo xanaa xamoo yow
Dama lijjanti man booy yi ndaw yi mën nañ ma xeex bi Non.
Yow 18 millions sénégalais yëpp buñ la doon bersil, buñ la doon tëggal
Wax naa leen ma ne gis nga leen ak seen supporter ñi ànd ak yéen ñëpp, bu ngeen demoon stade toog si turbine yi, ñëpp faral leen, bu ma duggee si géew bi téeral leen. Sëñ Pape, parce que xam nga xeex lan moo si gën a neex? Booy xeex ak nit ngay bañ di sos, ngay andi preuve, bu ko defee ñu ne gañe nga combat bi. Waaye xeex yoo xamante ne dañuy naan Kaliphone day mariage sàngam, Pambaay a koy tax ak ay waxu dof, loolu du combat.
Waaye Kali nag kaay, Kali nag suñu kole yii ñu kole nag léeg-léeg ñu soli léeg.
Mais loolu ku ko gis, mais sëñ Pape, loolu ku ko gis.
Ay Kaliphone.
Day ne moo kon ñii lii lañu am.
Power off.
Man benn xale bu jigéen bu yebaate koo xam ne munuma koo bloqué, munuma koo saaga, munuma koo xas, mooy jël kole yi rek di ma indil. Léeg-léeg mu indil ma fu ma la longee, léeg-léeg mu indil ma fu ma solee zip.
Waaw, léegi sëñ Pape, dogguma la, dogguma la, sëñ Pape, sëñ Pape.
Ah.
Sénégalais yëpp ñu ngi toog di seetaan. Xam nga tey fan la ma doon métti? Ñu jékki-jékki ñu gisoon sëñ Pape ak Kaliphone kottante ci néeg vidéo fuité. Loolu moom.
Waa léegi man nag xam nga lan moom.
Bala ñu génnee vidéo Kaliphone fu muy fóonanteeg tubaab, loolu di nga si rus. Waaye ñëw andi ay photo yoo xam ne dañ sol ay yére yu ñuul ak yu vert ak yu giree, loolu man mu sama yoon ci Kii jël tempsam defar ko, kooku moo jël tempsam sonn, man sonn ma.
Waa léegi man léegi man Léegi man Kaliphone yooyu yëpp mettiw ma ndax dama ci doon reetaan. Man buñ ma indi rek ma ree ba dagg, buñ ma indi ma ree ba dagg. Waa Kaliphone, man Pape Mbaye saa ngoone biram jigéen daaw ngooñu mbooj mbaay pënd machine mi daan way taayaane dammeli ma buso ab sa njaay birima daali ab sa njaay corokuli ab sa njaay borom parfum yu neexi doyatul ma rëkk ay gomaas, doyatul ma rëkk ay jàllaabe yu mel ni talaatay ndeer tëgg dëkk bii. Man mbaaye mu jongama mu am maanaam mi nga xam ne léegi damaa màgget waaye terewul taar baa ngi fi ba tey. Moo Kaliphone, man lu may nopp ci saa Tuubaa.
Ay ay.
Loolu lañ ma yónnee.
Kooku kooku bëtam bi.
Vidéo Vidéo boobu lañ ma yónnee, dama doon saw.
Bëtam bi bii def lundi, bii def jeudi nii.
Keroog loolu laa ko wax, ma ne ko yow Pape Mbaye ak bëgg lu bon ñëw ci yow, kon de Pape Mbaye bëgg na lu bon. Pape Mbaye nga ne góor jigéen la, seetu góor jigéenu Amérique, seetu góor jigéenu France, seetu jigéenu Angleterre, mu ñëw ba si yow, sa bëti jël yii, sa tànk yi nekk yii.
Téléphone.
Kon Pape Mbaye bëgg na lu bon.
Téléphone. Téléphone. Man bi ma dégloo vidéo bi Sa Touba ne Pape Mbaye daf ma woo di ma doxaan. Dama dugg, xoolal, déglu waa, doo ma déglu, doo ma déglu. Dama dugg ci profilu Sa Touba bi ci TikTok am, xool Sa Touba, xoolaat kanam gi mel ni mayonnaise bu dog, ngaamu Sa Touba gi, gémmiñ gu weng gi. Ma ni waa man tamit xanaa du man mbaa du ay raba ma jàpp man, wala dama am rab, siixu rab bu demoon ci Sa Touba feeñu ko. Non, gis nga TikTok bii, TikTok a gën a neex ci àddina. Kaliphone, Kaliphone, dama yuuxu. Yeah, non.
Non, xam nga le problème maa nekk ñaata yoon la ñëw fii si live bi, muy bëgg wax sax nga ne ko Sa Touba may ma ma wax ba pare. Léegi moom bu toogee tey mu ne da nga ko yónnee woon say awra wala leneen, du jaar fii bàyyi live bi, ñu ne ko lu tax nga bàyyi live, mu ne ko parce que Pape Mbaye daf ma yónnee ay awra ak ma wax ñàkk fayda. Yow nga ne Pape Mbaye yónnee na lay awra, wax la ñàkk fayda, te ngay dëkk chaque jour di ñëw si live bi fii, ba nga feebaree nga ñëw fi ñu kañotal la. Génne audio, génne Audio bu ñu waxee mu naan ay nit ñoo ko ñaan, dafa denc audio yi.
Yow de, yow de. Waaye yow Waaye yow xam nga yow capturé naa la message Sa Touba yi, yónnee la ko.
yooyu.
Man duma ko wuyu parce que man xaw jàppewu ma ko nit dof la koo xam ne day toog naan la sëñ Pa moom minute bu naanee ndox sax message ma, dama dem ba ay message am daf maa soof ba
Billaahi, noonu la doon defee ak moom. Xaaral tuuti, tegal ma fa baaraam. Day ñëw audio.
Moom wérul nag.
Ne ma Kaliphone, barke sëñ Bass, xaw ma lan ak lan, avant xale jigéen ñu sonn, doo leen dimbali foofu, may leen dara. Nee nañ message nañ le ba sonn. Ma ne ko sëñ bi, man mënumaa defaral ñëpp, ñi may defaral defaral naa leen, ñi si des nañu muñ. Beneen yoon bu ñëwee jékki-jékki yoon ma capture kali, xoolal ñii samay xaritu police lañu, kii gel bi nii kana appel vidéo ak ay police Sénégal. Billahi dama ko envoyé ay waxu dof.
Moo tax gis nga réseaux sociaux bii kali.
C'est-à-dire moo tax boo yooyu tey bu ñu amoon sama audio duñ ko génne.
Waa, déglu ma.
Bu mu génne si Kaliphone amul.
Déglu ma, ma wax la leen. Gis nga réseaux sociaux bi kali, ku ci nekk war ngaa sóoraale. Man dafa mel ni dama sentiroon li man musuma koo jël téléphone, musuma koo yónnee audio, moom mooy yónnee audio rek ma koy view. Musuma koo jël téléphone, dama ko bloqué sax, musuma ko yónnee audio. Xoola ana sama message yaag moom sax. Man ba ma déggee lii, man dama ree bay bëgg a dee. Ma ne nag Yàlla moo ma bëgg. Lii moo tax man ku ma message du ma la wuyu, ku ma vocal du ma la tontu, du ma message ante, du ma man su ma ñoree sax man dama lay texte, mais du ma la vocal. Yow Sa Touba, sa kanam gu ñaaw gi ngay mel ni dinosaure, ngay mel ni Hercule, mel ni maam yu njëkk ya. Ay Sa Touba, Sa Touba, yaa ma bañ nag. Man ni ma jonga maa nii nga xam ne léegi sax damaa màgget, waaye xaw naa dese tuuti taar. Moo Sa Touba, xanaa yow boo ma doxaanee bu ñuy tëdd damay jël njeganaay diw ko ci dëpp ko sa kanam gi ndax ma mën a enjoy. Sa Touba, boo yéegee sama kaw bu ma la xoolee na duma daanu di boobu kanam. Sa Touba, xanaa xamoo tëddante, booy tëddanteeg nit da nga war a am sax tuuti feeling di xool kooku di ko enjoy. Yow bu ma xoolee sa kanam géeg sa bëtu jël yii, sa ŋaam yu wàcc yeeg sa kanam gi, allahu akbar. Yow kon ndekete li nga may message yëpp ndekete danga maa nopp kon. Yow kon ndekete danga maa nopp, rus ma koo wax. Yow kay lee tax chaque jour nga message ma mu yéen. Man ba ma déggee nga ni mbaaye daf ma fee weer du ma doxaan. Yow Sa Touba yaa ma yab nag dëgg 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 dëgg. Sa Touba yaa ma yab nag dëgg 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 nag. Sa Touba nag, yow war nga maa xool ba seppali ma. Ah, bii de moo ci desoon. Première fois sénégalais génn ne Pape Mbaye daf maa nopp, waaye man bii daf maa metti ndax bu boo jekkoon sax tuuti, xaw a dëgg, xaw a jantal, xaw a rafet tuuti sax. Su ko defee sax ma jéem a ci rafetal sax, takk ci buum, ñu takk guro sax, wala ñu dem église ba takk sëy bi. Way yow Sa Touba, yéen xam ngeen Sa Touba, mës ngeen dugg profilu Sa Touba? Xaar leen ma wan leen Sa Touba, ma dem xool dama xaaral capturé leen jëkkëru mbaaye, kay leen yéen ma génne leen. Xaaral ma dem jëli sama beneen téléphone bi. Lii de yow xam nga ni boo ma tuddee du bës nga bëgg, di nga am bës. May ma ma ñëw.
Ah. La ilaha illallah. Kii de moo ne dama ko nopp, xool leen kii. Kii moo ne dama ko nopp, xool leen kii. Xool li kii. Kii de moo ne dama ko nopp, xool leen lii. Man lii laay bëgg, man kii laay nopp, man Mbaye kii. Kii moo ne dama ko nopp, xool leen lii, kii, lii, lii. La ilaha illallah, kii yii bët. Ah, kii de moo ne dama ko nopp. La ilaha illallah. Kii moo ne dama ko nopp, xool leen kii. Sa Touba, lu may nopp ci yow, sa tuñ yi mel ni xëtër. La ilaha illa. Kii moo ne dama ko nopp, xool leen lii. Kii moo ne dama ko nopp. Sa Touba, yaa ngi may tooñ nag, te ne du tooñ nawleem nag. Sa Touba, nawle dafa foor. Ay Sa Touba, yow Sa Touba, bu ma la noboon sax, yow am nga xolu yéeg sama kaw gii kanam. Yow am nga xolu yéeg ci sama kaw di tëdd ak man. Sa Touba, yow waaye yow tamit Sa Touba nag, sa yaram du daw. Ah, lii, lii, kii lee, kii.
Sëñ Pape.
Kii.
Maa ngi lekk samay nen man ko man rek ay fanaan, mën naa ko jël, non?
Kii.
Mën naa jël samay nen.
Non, Sa Touba.
Bismillah, ma ne ko man rek ay fanaan, mën naa lekk nen, non? C'est permis. Xay xay, xoola kanam gi, kanam bu désolé gi. Boo yi, xoola boo yi sonn yi, ñii ñooy naan dañuy ah. Ma ne ko boo yi sonn yi, boo yi sonn yi di wut buzz. Non gars yi, kaa leen ñu coob, kaa leen ñu nen ko.
Te kat moom chaque jour moo may topp di ma woo. Ana mu sax maa ko bloqué, xoola. Xoola, du gis ngeen ngay fen naan man maa lay message. Xoola, du gis ngeen Sa Touba, du gis ngeen, yéen a ngi gis Sa Touba, musuma la tontu. Xoola, le 21 2024 ba tey yaa ngi ma topp di ma message. Xoola, lu ne yónnee nga ma ko, yaa may yónnee ñoom bébéra sa vocal yaa ngi nii, ubbiwu ma ko. Xoola, 2024, du nee nga da nga yor ay audio, tegal. Man de sama yi ma yor ngi nii. Xoola, man yii laa lay may. Xoola ay reetaan, xoola yii yaa may yónnee kër yow. Ah, mbir maa ngi bëgg a leer de. Mbaaya yónnee ma kër, yow mii yaa ma topp, waaye man topp ma la. Sa Touba, xoola, yaa ngi nii. Sa Touba, sa numéro baa ngi nii, sa kanam gaa ngi nii. Ma bloqué la. Boo jugee di fenal nit, danga koy fenal ci ay harmonie. Sa Touba, man vedette laa, man je suis une grande dame. Su ma demee bay bëgg, damay bëgg ku jantal, ku rafet, waaye yow mu tilim mu salte mii, dof bii. Ay Sa Touba, Sa Touba, yaa ma bañ nag. Lii numéro baa ngi nii, xola. Yow Sa Touba, nga ni man maa la nopp, yow yaa ma topp 2024. Xola sa vocal yaa ngi.
Waa Mbaaya, Mbaaya, ci loo nekk doom day namm naa la de. Naka foofu lépp jàmm?
Loo may nammee?
Émission diine bi invité naa la ci, Pape Mbaye. Waaw, invité naa la ci.
Loo may nammee yow? Loo may nammee yow? Lu may nammanteeg yow? Loo may nammee? Xola yi yëpp, xola kër yi, xola suma, xola septembre, octobre, novembre, janvier, février, mars.
Non, playal audio yi rek, audio yi lañ bëgg a play.
Xola.
Ñu déglu baatam. Est-ce que fii dala saaga wala dala xas? Dala doon ay namm naa la, ay waxu dof. Yow ngay ñëw naan Mbaye dalaa doxaan. Déggal dof yi. Boo yi ñii ay nit lañu.
Alaaji Mbaaya, bàyyi nga ma de, mais Yàlla baax na.
Dégg nga, Alaaji Mbaye bàyyi nga ma, Alaaji Mbaye bàyyi nga ma, nga ñëw bëgg toog fi naan kii dalaa doxaan, te yow ngay ëllëg daan ay bàyyi nga ma. Ñëw yow, ñii ay nit lañu.
Alaaji Pape, namm naa la doom day, ci lu nekk.
Namm naa la doomu ndey, yéen a koy dégg, namm naa la doomu ndey.
Mbaye di nga baax.
Yow léegi man ñu bàyyi la nga bëgg dem di duul di fen naan ay Mbaye dala doxaan.
Léegi bu la doxaanoon dañ ko audio ne ko ay namm naa la doomu ndey.
Te mësuma koo tontu. Mësuma koo
audio yi bëri yi ay namm naa la ngeen nekk ay nit ay nit yu
mësuma koo tontu. Xola xola, mësuma koo tontu. Xola, dama ko bloqué, gis nga, mësuma koo tontu, xola.
Non, ñii duñu ay nit.
Mësuma koo, man du may tontu audio.
Yéen da ngeen di yàq ay gor.
Kali Kali, man du may tontu audio.
Ngeen mën a yàq
Kali, man du may tontu, xola, du may tontu nit ñi, xola, du may tontu waate, tontuwuma kenn, xola.
Léegi kay dimbali ñu, tegal ñu audio yi rek sëñ Pape, mayal Sénégalais audio yi.
Man duma Déedéet, xam nga lu tax?
Dimbali ñu audio yi.
Xam nga lu tax? Nit da ngay sutura rek, bàyyi rek ma suturaal ko.
May ñu May ñu audio yi, may ñu audio yi sëñ Pape.
Déedéet, déedéet, bàyyi ma suturaal ko rek. Xam nga lu xew? Man Sa Touba duma ak moom jëflante wuñu, du sama nawle, séquma ak moom sax ay conversation. Moom moo ma topp faama naan ma sëriñ Papak, soxna Papak, Sàmbata Njaay. Man nag tooñ nga ma nag. Tooñ bi mooy munoon nga ma seetal keneen, nga ni dafa nopp sama xarit wala dafa nopp sama dëkkandoo wala dafa nopp sama frère. Waaye yow nga xool sa kanam gi ak ni nga mel. Bien vrai que sax kenn waru laa xas ndax Yàlla moo la bind. Waaye Sa Touba nag, yow tamit nag, man Sa Touba, man dama bëgg lu baax nag. Man Sa Touba damay bëgg naan ax, te yow kuy séq ak yow du dégg ax. Xanaa njeganaay laay jël dëpp ko ci sa kanam gi. Sa Touba nag, la ma waxoon ndoy baan. Sa Touba, yow xanaa boo ma tiimee nag damay jël nag njegenaay, jël juróom-ñaari baas ak tibu bi tib baas yi biisu ngóone di baas ak Sénégal baas laay jël dëpp ko ci sama kanam gi nag, mu dox sañu diggante. Yow barrière bu rëy laay def sañu diggante. Sa Touba, yow dig ma tii la ilaha illallah. Yow am na ñoo xam ne bu ñuy séq ak seen jëkkër yi wala seen far yi dañ leen naan bébé xool ma ma daanu. Yow de doo dégg xool ma ma daanu. Kaliphone, xaaral ma toog man jàpp sama njàmbur. Man sax damay jël retraité ci réseaux sociaux yi. Fi mu ne maa ngi topp ci waa sama soxlay topp sedd ma kontaan. Voyez, su ma neexee ma jël sama beurre Zadida beeg diw ñor araba bi, defar sama yaram ba mu baax. Dégg ax, soo ma laajee mën naa dugg Google, xola tàppe fa taatu jàmbur yónnee la ko. Waaye man sama yos yow tamit saa man duma noonu nag. Saa man duma xale. Man keroog ba ñuy teg keesu Léopold Sédar Senghor ba yande ko du ñëw ca buntu assemblée tim ko naan ko Léopold Senghor wajajag mi njéero waa séeréer di yuuxu, maa nga taxaw ci wetu korko, maa nga taxaw ci wetu cercueil ba. Saa man duma xale, man caga bu màgget laa. Man xam naa li ci réseaux sociaux yi, dox naa ci réseaux sociaux yi. Man dama xam africain yi, rawatina sénégalais yi. Saa man samay taat sénégalais du ko génne, déedéet. Nga ne maa la yónnee samay taat. Man daal dama la déglu, dama doon ree bay bëgg a dee. Ma ne ah, kii kay lee taxoon mu naan sëñ Pape dama la nam. Yow kon ndekete yaa ngi doon sóoraale bés bii pour génn taxaw ne non. Hee, man daal Sa Touba jaaxal na ma. Yal na leen Yàlla defal jàmm. Kaliphone nag, dégg naa wax nga ko lu ne, te ndeysaan yéene la amoon rek ak yërmande ci yow, jël la dugal la ci laay fam bi nga feebar, yoroo dara, ndax yow Italie googu nga ne yoroo fa dara. Man mii yàgg nga maa ñaan mbaaye may ma téléphone, mbaaye may ma nangam, waaye xam na man dafa am lu ma àndal. Gis nga, man su may ànd ak yow damay sóoraale ay réserve. Tey bu ma yëkkati woon téléphone boobu nga ma doon ñaan, su ma la ko mayoon nga ne Pape Mbaye daf maa nopp, may na ma téléphone, nga génne téléphone ba teg. Su ko defee nit ñi naan dëgg la, dëgg la. Waaye yow problème bi mooy saa soo jantaloon tuuti nit ñi dinañ la gëm. Waaye yow ku la xam ba xool la danaan noo Mbaye bëggul lii nag. Wax fa dëgg Yàlla maa gën a bëgg lu bon nag. Waaye Sa Touba nag, ay saa, ay saa, saa yërëm ma. Saa xanaa da ngay yëkki sama kaw may wacc ba keroog ngay wat ba ngay wàcc. Yow boo yéegee damay waccoo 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 wacc. Yow xoola pompe boo pompe sama kaw dama naan ngay pompe ma naan ngay pompe ma naan ngay pompe ma naan ngay pompe ma naan wacc ba jeex. Ay saa, ay saa, saa.
Dégg naa la nga naan ci sa audio yi, sa bagage yi dafa rëy. Moo saa yow boo yoroon bu mel ni fas doy na. Yow loo mënti yor saa, waxuma la bu éléphant sax, boo ko yoroon doy na. Saa ay, saa Tuuba waaye. Non, saa Tuuba yaa neex nag. Ah, la ilaha illallah.
Bon nag moom moo am jëkkër di am far.
Dama tiddi, dama tiddi. Yow waxuloo ma leneen, yow jéemoo maa sosal beneen sos nga ne mbaay ay Saa Tuuba, Saa Tuuba sama xarit bi, noonu laa la yërëmee nag ndeysaan. Non, réseaux sociaux bi wàcc na ba zéro. Dëkk bi TikTok bi, gis nga TikTok bi. Non, TikTok baaxul. Kaliphone, tey dama teel a yeewu, tey dama demoon defari sama registration oto bi. Tey moom bés bi ma yeewu gëj naa, heure bi ma yeewu gëj naa ko yeewu, 7 heures du matin. Defe naa ba ma dëkkee Amérique ba tey de, ba ma gëjee yeewu 7 heures du matin Las Vegas la woon. Man damay nelaw ba ay 4 heures ci ngoon. Non, kii nee na ma cey paap. Ah, dama waaru kat de. Dama xam ne man sama tur wu rëy wii ma am ak ni ma nekkee vedette, bëgg jantal, bëgg lu rafet. Ah, yow tamit yow man yow man dama bëgg lu rafet. Man dama bëgg lu rafet. Waaw, ma bëgg lu rafet. Man bu dee jigéen da ngay rafet, bu dee góor da ngay rafet, bu dee nguunu ngaana da ngay rafet, noo mënti mel da ngay rafet. Man dama bëgg lu rafet. Waaw, man dama bëgg lu rafet. Waaw, dama bëgg lu rafet. Wala nga xaw a ñaaw tuuti tuuti, waaye ñaaw 100%. Xam nga nit sax mën nga ñaaw am feeling, waaye nag saa nag la ilaha illallah. Sama xarit nga nag, bëgguma laa wax dara nag ndeysaan, ndax bu dul dara sax benn fan séq nañ ko teraanga, waaye nag tooñ nga ma, tooñ nga ma de, tooñ nga ma, te nit du tooñ nawleem nag. Da nga ma tooñ, da nga ma serse, da nga ma tooñ, da nga ma serse, parce que lii bu ma jàkkaarloog moom uniquement ak tur wi ma am ak ni ma nekkee vedette, àddina bépp naan Mbaaya, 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 nit ñi toog naan kan la Mbaaya nopp. Ñu ne ma kii la Ñu ne kii la Mbaaya nopp.
Ñëwal ci gerte bi.
Lii.
Ñëwal ci gerte bi.
Lii.
Lekk naa samay nen ba pare. Ñëwal dessert, ñëwal dessert.
Tooñ lii daf ma tooñ, lii, lii, lii.
Moom déggul. Bismillah.
Daf ma tooñ, daf ma serse xale bii. Lii, lii moo Saa Tuuba, xanaa bu ma la fóonee damay tataanoos. Saa Tuuba, bu fóonee sa tuñ yi xanaa damay tataanoos. Lii xel li ay sa ay yéen ay taat, lii bu ma ko fóonee xanaa damay tataanoos. Ah. Ay lii, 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 ay lii. Ah. Ah. Xoolal lu ne ci kii de, xoolal lii. La ilaha illallah. Ay, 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 ay. Kii de moo ne dama ko nopp, mu war maa takk yóbbu ma ma sëyi Tuuba. Ay, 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 waaye kii problème la ma bëggal, waaye takk ma yóbbu ma sëyi ko Tuuba. Ay, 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 ay. Kaliphone, waa Kaliphone, loo joteeg moom sax? Nee na ba pare, nee na man maa la yónnee audio.
Biñ nekk, xam nga Kali nag neexul ba neexul, waaye sénégalais mën nañoo tooñ nag. Kaliphone, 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 sénégalais mën nañoo tooñ de. Kaliphone, Kaliphone, yow man maa la yónnee audio Sa Touba. Nee na man maa dem ci benn live, enregistré sa audio wam, ñëw yónnee la ko, nga teg ko ci live bi. Kaliphone, nit ñi mën nañoo tooñ, Kaliphone. Si ay saa, ay saa.
Yow, ana xaftaan yi nga waxoon ne danga ma ko may?
Pourtant nag dafa jantal, xool leen li. Laa ilaha illallah. Ay waay, ko jur lii? Ah, waaru man. Sàll ngaari, yàlla na Yàlla def jàmm. Ma tàyyi man ci dëkk bi. Man fi mu nekk nii dama focus, dama nekk ci leneen.
Xam nga booy lu la métti, dama ko boole TikTok, boole ko WhatsApp, mu génn di xatraayu di fen. Léegi si fen yi nag mu boole la si pour yàqaale sa der. Te xam ne ñun di jëntuñ loolu.
Man de bloqué Man de bloqué naa ko.
Loolu moo leen métti nag, bloqué.
Lii, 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 Kaliphone lii.
Mel ni mbottu nawet.
Kaliphone lii, Kaliphone lii, ay waay lii.
Da ngay zoom, da ngay zoom, da ngay jël loxo teg écran bi, déedéet. Waaw. Mu ñëw nga andi bët yi. Xoolal lundi, benn bët bi lundi la, beneen bi jeudi.
Ay waay.
Benn bët bi lundi la.
Ay waay.
Ñëwul mardi, ñëwul mercredi, jeudi la def. Boo yi ñee naan dañuy saaga nii, man nii seen ñaawaay moo leen naqari, du leneen.
Ay waay.
Fu mu ne dafa jàkkaarloog yow di la xool de. Sëñ bi, andiwaatal photo bi ma woon la. Dafa jàkkaarloog photographe bi di ko xool, mais benn bi dafa xool lundi, benn bi dem jeudi. Billaahi, boo gisee da nga yaakaar ni fa la lay xool, mais yow la jàkkaarloog. Boo yi ñoo naan dañuy defante Kaliphone, dof yi. Xoola, xoola fi, xoola, mu ngi nii jàkkaarloog yow. Xoola tuñi, zumal tuñi, zumal tuñi, tuñi ngay zoom, tuñi, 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 gémmiñ bi. Waaw, da ngay bàyyiwaat mu wadd, nga zoom gémmiñ bi. Waaw kay, xoolal di lii mel ni taatu mbaam xoox lii. Lii mooy naan dalay saaga mu lay naqari. Ñii dañ daa mën a saaga mu lay naqari.
Ndeysaan, daf maa fekk sax ma bàyyi xuloo beeg defante bi. Waaye Sa Touba, Sa Touba, Sa Touba, tooñ nga ma de ba ci kanamu Yàlla. Sa Touba, Sa Touba nag tooñ nga ma nag, Sa Touba. Ah, ay saa yow kay, xanaa kay nee dégg naa ci audio bi nga ni mbaaya audio mi dinaa ko génne ak vidéo bi. Xanaa kay nii ma def génne sa photo yi, xanaa suba di nga génne sama audio yi nag ak sama vidéo yi, nit ñi gis sax sama xottu yi rafet yi nag, saa gis samay taat. Ah, saa nag génnal nga weer ma nag. Allo mon bébé yi ma la daan wax ak mon amour yooyu yëpp, sex tape yeeg appel vidéo yi tamit nag génneel nag. Lii, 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 ay yéen atte leen maag kii. Kii nee na dama ko nopp. Kii ak xale yi rafet yi ci dëkk bii, xale yi jekk yi ci dëkk bii, lii tuñ yi, tuñ yi bu ma fóonee xanaa damay tataanoos lii. Yow sama gémmiñ gu ndaw gi, sa gémmiñ gu rëy gi, xanaa dangay lekk sama tuñ yi ak sama bëñ yi ak sama ŋaami. Ay saa, saa génnal ci li nga ne baax na. Ah, Kaliphone am na ku ne da ngeen nuroo yaag Sa Touba wala bañ. Oui, sama day, sama xarit la nag, ndeysaan, dafa saasaay, gis nga. Doomi
Non, xaaral, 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 tegal foofu sa baaram une minute. Dafa génn mu ni jour bi muy feebar, man maa ko woo ci suuf ne ko guddi nga ñëw ci live bi ma defal la cagnotte, après ñu séddoo.
Ay waay.
Xoolal, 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 xoolal fen yooyu. Live bi ñun ñoo toogoon comme heure bi di live rek. Mamita moo jékki-jékki def demande ba mu ñëwee nuyoowul sax. Man Kaliphone, ma ne ko waaw, mu ne Sa Touba dafa feebar ba sonn. Ma ne ko Sa Touba, mu ne waaw, mu ne woo na la ba sonn jotul. Ma ne lu la dal? Mu ne woo na ma vidéo mu ngi jooy. Ma yëkkati sama téléphone woo ko.
Ma woo ko vidéo, mu tàllal tànk bi di jooy. Ma ne ko lu xew? Si la ñu ko kii, si laa ko defal cagnotte. Léegi mu ne xaalis bi 200 000 laa ko jox. Léegi suñu borom dafa dogal, man bu ma laajee ba pare du ma jël ay dagg di dugal, man du ma def loolu. Léegi ñu dem ba may wër ci TikTok bi, gis am ko posté vidéo bi. Ma dem ma xool date bi, muy août 2025, le 19 août. Ma ñëw ci sama Wave, may wàcc, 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 wàcc ba 19 août, ma gis cagnotte bi. Ban heure laa commencé? 3h37 du matin. Yaa ngi dégg? Ma xool kan laa ko yónnee, ma yónnee ko à 4h40 du matin 714 000, parce que comme moom mu ngi Italie, amuloon numéro Wave, parce que man sama Wave bi yëpp Sénégal la. Kon loolu mooy il faut ma yónnee ko ku nekk Sénégal, kooku yónnee ko, parce que dafa bëggoon ma yónnee ko. Man du ma am jot di dem ay Western Union wala Ria. Léegi dama ko ne jox ma sa numéro mbokk, bu ma ko yónnee ko, kooku dina la defaral loolu. Mu jox ma numéro mbokkam, ma audio kooku, ma ne ko numéro bi mbokk saa Tuubaa, mu ne waaw. Ma yónnee ko 714 000. Kooku audio ma ne ma jot na. Ma audio saa Tuubaa, ma ne ko sa mbokk bi nee na jot na, ma waa jërëjëf. Ma toog août, septembre, octobre ba novembre ba ñu ngi décembre, 5 weer. Kooku ëlbatiku nee na cagnotte bi dama ko lekk, jotul dërëm. Waaw, ma ne ko yow nga nekk nit ku feebar, nga dugg fii ñu cagnotal la, nga dégg devant tout le monde am nga 714 000. Waaw, man bu ma ko lekkee, lu tax si diggante bi demoo si liveur kat yi ne Kaliphone dafa lekk sama xaalis? Dépp boobu ba léegi nga noppi di ñëw sama live di nuyoo, loolu yenul maanaam. Léegi nag loolu moo ma poussé ba Sénégalais yi bëri tey ci mujj nii nii may wax ak yow, ay message ñu dugg: dimbali ma, dimbali ma, dimbali ma. Ma ne fu mu toll nii sama bopp rek laay dimbali. Jamonoy sauve qui peut lañ toll, parce que da ngay dimbali nit, nit kooku ëlbatiku di saaga sa ndey, di jéem a yàq sa der, di la naan da nga triandek, da nga sàcc ak da nga kii. Mieux vaut nga bañ a dimbali. Bu ko defee fii 100 at kenn ne Kaliphone moo lekk sama lii wala leneen leneen, du dëkk ma noppal. Loolu kese. Ñu bëri contact nañ ay nit yu feebar, ay cancer, ay yeneen ak yeneen, mais wax dëgg fa Yàlla, jamonoy sauve qui peut lañ toll. Ngeen baalal ma ko ba jamono neex. Waaw, munoo gis nit feebar Ba mu feebaree, woowul papam, woowul yaayam, woowul sëriñam, woowul ay mboqam, xelam ci Kaliphone la dem.
Gis nga.
À 4 heures moins du matin ma woo samay nit, sama nit yi maye 714 000. Kooku waroon la ne papa ba yëmal xiyam. Kooku ëlbatiku di duul ci TikTok bi naan 200 000 laa ko jox. Te Yàlla sunu borom dogal na ma génne Wave bi 714 000. Man Wave bu ma ubbee fii, maa njëkk dugal sama xaalis.
Xam nga moom, jour bi nga ko defarelee ket bi, man mii woo na ma, waaye man defuma ci sama un franc, parce que xam naa ni moom buzz moo ko sonal. Gis nga, moom ca bébé Rasta la nekkoon. Moom gis nga buzz moo ko sonal, dafa bëgg siiw, moo waral muy wër ci live fi di yéeg. Gis nga, soo ko gisee mu ñëw ci sa live bii, dafa bëgg siiw. Soo gisee man mii mu topp ma, Serigne Pape nam ma naa la ak danga ma bàyyeeg doomu ndey ak doomu nijaay ak doomi tànta ak doomi maam. Xoola, siiwa ko sonal. Soo gisee nag ci sa problème bi mu am ci riir bi, daf laa fekk ngay live. Xam nga daf la doon jëw te xamul woon ni nit ñi dinañ ko capturer indil la ko, parce que dafa gis ni yaa ngi live, yaa ngi focus. Comme que yaa ngi focus ci sa live bi, xam naa danaan Kaliphone seetaanuma actuellement, mi ngi wax, xaaral ma dem ca live bële wax fa ay bal. Loolu la def, dafa dem ca live bee di la jëw, parce que xam na ne yaa ngi live. Xam nga booy live, nit bu demee feneen di fa wax, yow doo ko dégg ndax yaa ngi focus. Fa la dem nag fële di wane ni wax na la. Man mii mu fenal, mu ne ma man dégg naa ci audio bi mu naan message naa mbaaye, léegi laa wax ak moom. Man du ma ubbi ay message am. Moom xam na ni man du ma ubbi. Mais yow tamit, yow man ku ko sut, yow ñi ma xam, est-ce que xam.
Voilà, sëñ Pape.
Yaa ngi dem, waaw.